Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, mbokk yi, dañoo bëggoon ñëpp.
Kay dañu xamul kaña la wala naka la. Li xew dajale ñu fi ñun ñëpp, dajale leen fi yéen. Caabi la boo xam ne buntu kër gu ne lay ubbi. Et ñu koy ñaanal mu doxantu ci àjjana firdawsi yi. Yàlla na fa dajeeg Seydina Muhammad. Et bu fa dajeeg Seydina Muhammad, yàlla na fa dajeeg sëriñam Sëriñ Babacar. Yàlla mën na ko, yàlla na rëccoo lu mu doon def ci àdduna, yàlla na ko foofu gënal fii, yàlla na ko Yàlla atte ci yërmandeem. Mais c'était un quelqu'un boo xam ne un grand monsieur nag, nit bu baaxoon, nit bu généreux woon, nit bu dal, nit bu souriant, nit bu mënoon liggéeyam. Parce que du ñu waxtaanee wax ji yëpp, defe naa bu ñu waxee leneen li liggéeyam nag la ñuy wax. Jimmy, c'était un grand monsieur ci wàcc ci métier muy guitare bi mu doon def et ci culture bi, yàgg bégal doomu aadama yi ci guitaram googee. Li am sunu mbokk mu ne guitaram ni mu ci daan bëggee lay doomu aadama yi, yàlla na ko Yàlla soppil fas muy daw ci àjjana firdawsi. Et donc daal mu nekk nag perte, mais waaw, perte la ci orchestre bi. Wax fa dëgg Yàlla, xajoon na fi, mënoon na fee toog ba mu yàgg, waaye nag ki soxla la, ki soxla moom bu soxlaa muy laawu samawaati. Ah, du xëccoo de. Ba pare da ngay wëlbatiku nag dellu di ko sant. Boo xoolee nit ñi, kenn ku ci ne lenn rek ngay dégg: kaña lañ koy denc, kaña lañ koy denc. Denc nañ ko, ñëpp wane ginnaaw. Li mu liggéey rek nag fi mu nekk nii nag moo ko fay fekk. Waaye am nañ ci, c'était super. Jimmy, man ak moom dañu ànd comme ni ko Pape Ngom Sedima waxee. Man moom Pape Ngom Sedima dañu ànd lu yàgg. Jimmy bokk nañ ne man moom ak Ousseyn Ndiaye di jouer musique ak Assane Ndiaye bii ah di way. Oui, Assane joué ndoo nañ ensemble.
40 ans ngeen di ànd, ban souvenir nga gën a am si moom boo xam ne doo ko toog fàtte ba abadan?
Mais bari na. Jimmy, man ak moom na ëpp na 40 ans. Parce que commencé nañu man ak moom di ànd avant étoile, avant super étoile. Tu vois, donc bokk orchestre yu bari ba Yàlla dajale ñu super étoile ak The King Youssou Ndour. Wax fa dëgg Yàlla, moom itamit mu def ci lu ne. Bu doon faj rek la, wax fa dëgg Yàlla, Jimmy dina fi des. Youssou def na lépp lu mu mën, waaye nag di nga def lépp loo mën, docteur bu mag bi taxaw rek muy Yàlla. Et Jimmy donc barki Demba Ndiaye rek kat fii le premier lan daan def Lan def le 4.
Le 4.
Moo taxaw ak ñun ci kaw scène bi. Ñu jóge fa dem Gambie, ah, jóge Gambie yàggul lool, ku ko ne woon doo matal weer wi du la gëm. Ah, donc Yàlla pare ni dem.
Mu nekk leçon la boo xam ne nii Sénégal yëpp te war nañ ci jàng, ñu bokk ndey bokk baay di xool daal.
Mais bokk ndey bokk baay moom moo war. Yow sa bakken fan la féete fii, sama bas fan la féete fii, say bët fii la féete. Amul kenn ko sunu borom saxal bakkenu kanam wutal la ay bëtu ginnaaw. Amul. Noo sant?
Seen.
Est-ce que yow rek sant seen? Noo tudd? Mamadou. Yow rek tudd Mamadou? Nu ma tudd man?
Mbaye Gueye Faye.
Ñu naan Babacar.
Waaw.
Man rek tudd Babacar sant Faye.
Wallaay.
Ay doomu aadama lañu. Ku yebu def nii link, àndandoo, yéenante jàmm, juboo, bokk ndey bokk baay. Est-ce que nit buy ñaanal boppam dina ko ñaanal lu bon? Lu baax rek ngay ñaanal sa bopp, moom nga war a ñaanal ñëpp.
Jërëjëf.
Tu vois, donc Yàlla na Yàlla tàppe xol yi mu doon benn, dafa ñu ñun ñëpp jàmm. Ñi génn àdduna bi ma dugg see léegi dañu jubal, man ma jàdd dem siyaare sama papa ak sama yaay. Tu vois, donc moom mooy li ma wax rek, na ñëpp àndandoo, yéenante jàmm, bokk ndey bokk baay. Lu waay defal doomu aadama ci lu baax neel c'est normal, parce que yow loolu ngay bëgg sunu borom defal la ko. Donc àdduna école la quoi, xam nga, bokk ndey bokk baay. Et ki ñu fi dajale te indi ñu fi, mu am ñu fi fekk, am ñeneen ñu ko fi fekk, yal na leen Yàlla xare àjjana.
Hormis musique, hormis famille.
Doon na ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy Jibi Mbaye, liggéey ak moom lu am solo. Boo bay xool musique am, dañ ciy gis ki nga xamante ni moom mooy Wally. Ba tey touche bi nga xamante ni amoon na ko ci, gis nga mi ngi noonu di saafonteeg ki nga xamante ni moom mooy Père Bécaye, mi ngi noonu di saafonteeg moom. Ah, ku nekk rek di njaal ki nga xamante ni moom mooy moroomam, ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeeku di Jibi Mbaye. Wally Seck mi ngi noonu. Lii mooy àdduna, nit ki boo leen sekkee li nga xamante ni moom mooy teraanga, mu génn àdduna, li ci gën rek mooy nga ñëw teewee bésam. Waaw, li nga xamante ni Wally mi ngi noonu, gis ngeen ko, ku ko gis xam ne tey am na lu ko metti, ku ko gis xam nga ni tey aussi vraiment mi ngi noonu. Wally Seck mi ngi noonu, naan nag du mun a wax, mi ngi noonu Wally mi ngi noonu. Jëm ko tàllal suñu micro, jëm ko tàllal suñu micro ba xam dina wax. Mi ngi noonu, mi ngi noonu ak Momo Wade ñaaxarañ la gunge ko. Gis ngeen Wally Seck mi ngi noonu, ko gis ci kanamam xam ni tey am na lu tiis, am na aussi li nga xamante ni moom mooy naqar ba tey teewee bés bi. Mi ngi noonu, lu nekk nga xamante ni nit ku baax la woon. Mi ngi noonu Wally, peut-être ah moment yi mu nekk moom moo tax mënul wax, mais bëggoon nañ ko laaj ay témoignages am, laaj ko ni nga xamante ni noonu la yëgee bés bi. Mais gis nga nee na jamono ji instant yi fu mu toll mënul yëkkati benn mot bi nga xamante ne nii dudul après. Wally mi ngi noonu, gis ngeen ko, lii mooy wan këri àdduna, nii la nit di jariñ moroomam, mu génn àdduna nga ñëw teewe li nga xamante ni moom mooy bésam. Mi ngi noonu Jibi Mbaye, mën naa ni papa la ci Wally Seck, papa la aussi ci ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Ba tey mi ngi noonu Wally, ndeysaan, lii mooy àdduna. Moom it gunge na ku ne booy xool fii nga xamante ni moom la ñuy waaj a li nga xamante ni moom mooy denc Jibi Mbaye. Moom mi taxaw, papaam mi ngi fi, yaayam mi ngi ci, ak ki nga xamante ni nii moom mooy magam di moomi aussi mi ngi fi. Moo tax duñ def rek lu dul di ko jaal bu baax baax baax, di wax ni lii mooy àdduna.
Salaamaaleykum mbokk.
Mi ngi noonu.
Yéen journaliste yi, ngi leen di ñaan caméra yi ngeen bañ koo taal, dañ ko fiy tere.
D'accord, mi ngi noonu.
Ñaan ngir Yàlla ngeen dimbali.
Mi ngi noonu, gis ngeen.
Kenn taal, dañ ko fiy tere. Ñoo ngi jégalu.
Ngeen li nga xamante ne nii doon nañ ko wax. Wally mi ngi noonu di émission bi jàpp ko.
Ci la musique mondiale, ci touche boo xamante ni ku ko dégg xam ne kii Jimi Mbaye la. Yamul woon ci capacité boobu, mais mu am relation ak toutes les générations. Ah, Jimi nekk na fi producteur. Ah, xam nga loolu du ñëpp ko mën. Mënoon na doon artiste rek yam ci, mais demoon na ba day produire xale yi di leen jeex. Premier album bi Pape Diouf def di Génération Consciente, mais Jimi Mbaye moo ko produire. Ah, gis nga relation yi ma amoon ak Coumba Gawlo Seck, gis nga relation yi ma amoon ak Pape Cheikh, gis nga relation yi ma amoon ak Wally Ballago, nga xam ne doomam la, bokk ci ñu leen doon jàppale ci seen musique. Donc kooku bu ñu xëyee ñàkk ko, dafay metti ñëpp. Waaw, dafay metti ñëpp. Waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kenn ku ñam dund moom faaw nga ñam dee, te rawatina Yàlla mi ko sàkk moo ko soxla, moo ko jël. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xaare ko àjjana.
Gis nañ ni Wally doon di mbir mi doon na lu ko bett loolu ba mënul wax tey jii loolu.
Ah, mais c'est normal, c'est normal, parce que du lu kenn xaaroon, ah, du lu kenn xaaroon, donc.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.